Maa ngi tudd Astou Mbacké Gaye, di directrice entreprise Soxna Mariama, nekk Touba Aliya. Di liggéey ci transformation céréale locale, en même temps nekk PCA mutuelle Touba Darou Salam. Waa ñu ngi sant Yàlla bu baax, di kontaan ci prime d'excellence bi, ndax kuy sonn ku nekk am résultat nga bëgg, te lii résultat la. ARD nag liggéeyam lay def, liggéey bu rafet bu nga xam ne liggéey bi am na fu mu ñu fekkoon, mais am na fu mu ñu yóbbu. Liggéey bu la yóbboo ci nga dem ba mën a yokk ay emploi, liggéey bu la yóbboo ba nga mën a egg fu nga xam ne nii askan wi dañuy gën a ñëwaat, stagiaires yi di ñëw di gis seen bopp, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ak partenaires yi ñu àndal, yaakaar nañ ne loolu bu baree dina am fu bare fu mu eggalee, dana eggale famille yi nga xam ne ñiy liggéey seen xale yi war a jàng, dana eggale aussi ñiy def transformation céréale locale ci suñ liggéey boo xam ne danañu mën a permettre, surtout ñu ngi wax souveraineté alimentaire, danañu permettre ñu mën a tege ci yoon bu tax ñuy consommer local bu baax, di liggéey, di bay di jariñu, di bay di dunde. Askan wi ñi nga ñi ñëw suñu nit seen liggéey dana mën a baax, ndax matériel bi ñuy am dana permettre liggéey bi gën a set, gën a sell, gën a baax, gën nañoo may résultat. Xam nga emploi yi moom dafa bari, ndax dañu am journalier, am nañ ñi nga xam ne aussi dañ leen a déclaré, mais am na ñi nga xam ne dañ leen fay prestation de service, ñoo xam ne dañuy ñëw liggéey, ñu fay leen ñu dem. Waaw, loolu tey matériel boobu suñ ko amee dina permettre ñiy liggéey mu gën a gaaw, ndax séché boo séché bu baax, ku mel ne ñun séchoir dina la permettre sa liggéey gën a gaaw, ndax temps bi ngay teg ci bitti mu yàgg bokkul ak séchoir bi nga xam ne dana am en même temps gaz, am en même temps solaire, am courant, ndax bu conception bi ñu def ci séchoir boobu moo tax mu xaw a cher, te danañu permettre liggéey bi gën a gaaw. Kon soo amoon ñaari emploi da nga mën a am ñeent.
Am bis bu màgg mooy ñu woote entreprise yi nga xam ne ginnaaw bi ñu defee saytu bi, ñoom la ñu jàpp ne ñoo ëpp taxawaay ci région de Diourbel, te mu bokk ci prime d'excellence bi ñu lancé woon 2 weer ci ginnaaw pour jàppale entreprise yi ngir ñu mën a yokk seeni taxawaay ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Donc bi nga xamee ne ubbi nañ lool nag, ku nekk xam na ni dafa nekk continuité ci collaboration bi ñu am ak ñoom, ndax depuis 2020 2021 ñi ngi collaborer ak entreprise yi, waaye collaboration bi dafa yemoon rek ci ñu jël ndaw, muy benn stagiaire boo xam ne njàng na ba am ay lijaasam waaye amagul fu muy xëy, ñu yóbbu ko ci entreprise boobu mu di ko jàppale ci wàllum transformation, ci wàllum comptabilité ak ci wàllum secrétariat ak yeneen ak yeneen. Donc loolu mi ngi sosoo ci convention boo xam ne dañ ko am avec Agence italienne pour la coopération au développement. Donc ñoom dañu am benn subvention bu jógee Union européenne à travers le fonds fiduciaire. Donc fonds fiduciaire boobu nag, li ko tax a jóg mooy ndaw ñi ñu moytu lu ñuy wax immigration clandestine, mooy tukki bu awul ci yoon, moo xam nga jaar ko ci géej wala moo xam nga jaar ko ci suuf si, te lu ne mën na cee xaj. Donc ñu jàpp ne programme boobu bu taxawee ba ndaw ñi mën a am fu ñu xëy, seen xel dootul nekk ci tukki. Donc entreprise yi, wax dëgg Yàlla, foofu am nañ fa ngërëm, ndax téyel nañ ñu ndaw ñi lu mat 10 at ak 12 weer. Deuxième phase bi ñu téye leen lu mat 9 weer, ndax convention bi dafa war a jeex le 30 novembre. Mais bi ñu fa daan dem di leen seeti, ñu ci bëri dañ doon wax ne jàppale bi ci indi bi ngeen fi indi ndaw ñi baax na, waaye bu ngeen ci boole woon jàppale ñu ci wàllum matériel bu ñuy liggéeyee dana gën a baax. Donc ci loolu nag ñun ñu jàllale doléance boobu. Partenaire bi, bi mu ko déggee, mu ne ah, loolu wax dëgg Yàlla moom dana ci dugal loxoom. Li muy commencé rek mooy teg benn subvention bu 50 000 euros, nga xam ne dafay xaw a méngoog 30 millions de francs CFA. Ñu lancé nag léegi juróom-benn entreprise yi ci 21 entreprise, ñoom wax dëgg Yàlla ñoo wane xarañte ak njàmbarte ci critères yi nga xam ne moom la ñu tegoon. Donc ku ci ne, bu lépp jaaree yoon, di nga am subvention boo xam ne gën ngaa tuuti dana mat 5 million. Donc subvention boobu nag, matériel lañ koy jëndee pour yóbbu ko ci entreprise yi, pour mën a yokk seen liggéey, gën a renforcer li ñuy am ci emploi jëm ci ndaw ñi. Donc loolu moo taxoon ñu dajale leen fi tey pour.
Pour signer convention bi. Kon xam naa dootul yàgg, bu ñu demee si entreprise yi, danañ fa fekk matériel bi, ñu installé ko, testé ko, commencé ko exploité, ba la ca entreprise bi séntu en terme de productivité mu mën ko am te du am benn jafe-jafe.